Chers amis téléspectateurs internautes Ndam TV, bu ngeen ma gisee fi ma nekk nag, bu leen laajte, maa ngi foyer des jeunes bi nekk fii ci Mbao. Li fi xew nag du leen dul comédien ñooy joué match entre yu ngand yi ak yu sew yi, n'est-ce pas? Ki ma seen nag lébu la, borom lébu yu riche yi, tarkalla moom bu làkkee lébu rek réew mi day daal di yëngu ci loolu.
Vraiment, man maa ngi nuyu waa Ndam TV, ndax xam naa ne tey dara du doy. Jël leen nag au sérieux, main en main, jeu à jeu, ndax dama dugal ay bii cinq bii. Waaw, gën kaa néew nag deux bii. Première bii bi nag madame Fall la ma ko tuddee. Waaw, deuxième bi, waaw, ba ma la ko tuddee da nga kaa ngénte de. La ilaha illallah. Kon nag baax na, deuxième bi tuddee na ma la ko Kati Fay.
Troisième bi Serigne Saliou Ndiaye.
Ay, sëñ Saliou ay moom troisième, quatrième bi moom ña bàyyi kax ma jabar.
Ay ja, dégg nga la nga xam ne lébu moo wax tey kay laa nar a reetaan bay bëgg a dee, ndax comédien yi ñoo xewle. Comédien bu ñu xewlee, yaakaar naa ne ah mu xanaa ma jéem cee gëm Yàlla rek. Waa dëgg du neex, waa topp leen ma ñu xool beneen. Ay ja, jógee nañ ci lébu, damaa gis keneen koo xam ne moom bu duggee TikTok, nee naa la Tijaan, Murid, ñëppay kontaan, macha Allah, ndax li muy TikTok moo daal di neex. Ñu koy oowee Rafet Jikko, ma sax dama ko daal di bëgg ci loo ne.
Maa ngi nii, sant naa bu wér, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ma ñëw gis la ci football bi nga xamante ni tey comédien yi ñoo ko amal diggante pataay ak yu sew yi, fa far?
Ah, pataay de dama ci am papa, am ci doom, mais nag sew yi laa faral.
Sew yi nga faral, foo ko teg? Da nga yaakaar ne pataay mënuñoo dugal but yi?
Ah, mën nañu dugal de, waaye daal maa ngi ci sew yi daal, waaw.
Yow daal sew yi. Nan nga gisee initiative bi nga xamante ni comédiens yi amal nañ ko fii ci Mbao?
Waa, kontaan ci rek, ndax démb rek maa ngi ciy wax ak Tafa Thiam muy ñooxit. Dañu ci kontaan lool, wax dëgg Yàlla, ndax depuis mbas mi ak tey daje bi artistes yi am néew na lool pour mu am. Ñi ko fi njëkkoon def mooy ay ñoom Mass Biddéew ak waa Thiès yi, mooy contre match bi amoon entre Thiès ak Dakar. Voilà, moom lañ fi defoon. Bi mu jàllee tamit, Tafa Thiam defaat Pata fi ak Sewyeeli, mu nekk lu nice. Te bii li tax mu gën a neexati mooy dafa am yendu quoi. Artistes yi boobu ba tey ñu ngi saafonte. Xam nga ñun lii la ñu xam, saafonte, kaf, ree, bégalante du genre. Voilà, kontaan nañu daal ci initiative bi, macha Allah.
Score bi ñaata nga xalaat ne moom la war a doon?
Ah, je pense que ni nag Sewyeeli dinañ dugal 3 buts, ñee nag nañ dugal, mën nañ dugal benn but, mais daal 3-1 daal xalaat naa ko ci.
3-1 la Rafet Jikko wax. Léegi da ngeen may toppaat ma xoolaat beneen comédien, ñaata but la jox waa Sewyeeli ak ñaata but la jox ñi nga xam ne ñooy Pata fii léegi léegi.
Li ñu siy wax nag du bëri. Gars yi yaakaar nañ ni match bu yàggee moom dina métti si ñun, waaye ndox gi foog mu bëri, bu guddee du lii, waaye mbele mbele coow la. Ah, benn affaire daal laa am pour wax arbitre bi moom, match bi bu mu ko yàggal quoi. Xam nga rek nit ki moom booy boole ñaari nit ñuy def benn affaire quoi, bul far fenn quoi. Yow comprendre nga li may wax? Waaw, da ngay def nii, bul far fenn. Yaa ngi comprendre? Comme boo doon arbitre rek tey, bu temps bi ëppee rek day am si ñu muy métti quoi. Surtout ay pata ak ay sew ñooy bëri, donc yaa ma gën a xam. Non nag ñun nag teg nañ suñuy stratégie de. Fu mu toll nii ñun xam nañ ni chaque 15 minutes dañuy laajte temps, parce que dañuy ne peut-être daa tàng rek. Yooyu day ñëw. Xam nga joueur bu ñu joué 30 minutes bu tàngee dañuy génn. Chaque 15 minutes day tàng si ñun quoi.
Waaw, li fi indi yeneen comédiens yi rek moo fi indi c'est parce que boo gisee sew yeeli tey ñu ñoom ñoo aye ak tamit pataay, muy match de football boo xamante ne nii gars yi organiser nañ ko tey, muy amee fii nii ci Mbaaw. Man ku ma xam-xam ni moom tabarkàlla tabarkàlla, latéral gauche laa mos a fubal. Fubal naa ko minime.
Ah.
Waaw, latéral gauche. Waaw, fubal naa ko minime, fubal naa ko cadet, fubal naa ko junior, mais temps yooyu noonu dañ maa forfait woon quoi, moo tax mu amoon problème mu, parce que tey système laay fubalee ak ñoom, dañ may suruxalal ay profondeur rek muy dugal. Waaw, man.
Dugg nañ ci biir stade bi, nee naa leen ba tey ñu ngi ci match comédien yi entre Pata fii ak Sewyeeli. Comédien yi nag, Pata yi nee nañ carrément dinañ door 11-0 bu dee match yi, bu dee bii ñu promettre. Mais dañuy ñëw ñu seetaan. Xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, lii yëpp si biir match comédien la. Nee naa comédien yi xëy na day dof.
Yaakaar naa ne su doon 3-0.
Pataay.
Pata yi gagné.
Mais naa see tay fin nga.
Waaw, tay fin la, tay fin la, mais ah, gars yi nee nañu ma fi la ma yóbbu, ci Pata lañ ma yóbbu.
Yow man poste ngay football?
Man yaakaar naa ma war a may ndox de.
Incha Allahu rabbi, 3 la pataay di door sew mi.
Yow loo xalaatee match bi, arbitre?
Waaw, parce que du ay comédien lañ, mais dañ ne football prévoir 22 personnes yu biir terrain bi, Man ma ñëw nekk 23e arbitre, une personne si biir terrain bi. Kon dafa am loo xam ne bi suñ duggee ci terrain bi di nga xam ne du théâtre, football la ñu wax.
Dara foo far, foo far?
Yow loolu doo leen jot expliqué.
Non si, parce que yow taay film nga, danga ma jox taay.
Non, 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 kaay nag ma waxoon leen. Booy yi ñun duñu seen morom. Duñu judd barki leen moo njaay nampuñu ak soow ràjj nekk ci ñoom, seen yeeli di mel ni ceri bisaab nu bay na gën a duñu fonto nan nu may.
Ziar nañ.
Incha Allahu rabbi, bu duggee ci terrain bi dina xam ne njaw
sama copain, sama xarit. Waaw, match bi noonu laa demee. Pataay, xam nga pataay ay mbuusu ndox lay. Il faut ñu am contact, ba nu amee contact roof ko si ñay ans pour mu commencé.
Waaw, samay as bu ko laalal li la la.
As si góor. Ci rek wax dëgg Yàlla, match bi dinañu am 3-0, man dina ma dugal. Man deux maa dugal. Man maa la ko wax.
Non, man maa ngi ci diggante bi pata sew, ñaar yëpp laa boole.